Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen jeer waat ñaan leen jàmm yéen ci Guiar Sarr TV. Tey la jeudi 17 avril 2025, ñu ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door rek conférence de presse bi nga xam ne si parquet bi amee woon na ko tey jii nag. Dañuy ñëw ci ki nga xamante ne si nag mooy Abdoulaye Alioune Sylla nag, moom ñëw na di wax ne pôle judiciaire daal ci 7 mois yi maanaam saisir na lu mat 15 milliards yoo xamante si xaalis liquide la, 92 voitures, maanaam 100 oto yu manqué huit, maanaam 92 oto ak ñaar yoo xamante ne si récupéré nañ ko, ak 10 titres fonciers. Lii daal la xam ne ci 7 mois yi nga xam ne lii pôle judiciaire rek la, bokkut ak Covid bi. Lii daal la Abdoulaye Alioune Sylla xam ne tey jii ci conférence de presse bi mu ne daal te ñi nga xamante ne ñoo joxe caution bi, maanaam dañoo bañ a dem kaso moo tax ñu def ko. Mu ne xaalis yi nga xamante ne ci nag ma nga fële ca biti réew nag, mu ne xaalis yooyu ña nga ca, waaye mënaguñ koo jëli léegi ndax dafa am beneen procureur buñ ko dénk, te xaalis boo xam nekku ci réew mi, jëli ko du demee noonu daal. Lii daal la Abdoulaye Alioune Sylla xamle ci conférence de presse bi ñu amal tey Guiar Sarr TV.